Yoo di rafetlu bu baax seen tànneef. Makumba Bey ci xibaar yi. Décret bi Macky Sall jël dugal gendarmerie ci armée bi te amul rapport de présentation buy leeral li ko waral. Bi ñu wotee ba noppi ca suba ga la ko jël, des na ci ànd ak yéen ci leeral. Bassirou Diomaye Faye munu fee jëlee Conseil économique wala Haut Conseil des collectivités territoriales bu ko député APR yi jàppalewul. Faaw mu xaar ba septembre mu tas assemblée, wuti majorité boppam wala mu def référendum, ndax décret mënu leen a dindi. Cap Skirring doon marché ndax ñàkk kaaraange. Ci 3 weer lañu ni faat nañ fa lu toll ci juróomi nit. Association jaaykatu karo yi ni altine duñu déclarer douane conteneur karo yi, ndax ñoom waa douane ñoo yokk nag frais yi nga xam ne moom la ñuy dédouaner conteneuru karo yi. Ñaareelu pàcc bi, sport weekend, assemblée générale judo ngir waajale ko JOJ yi nga xamante ne nii liñ ci bëgg mooy ay médailles. Li mooy li ci gën a fes nes gis nu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi.
Makumba Bey.
Ñu tàmbali xabaar yi kon ni ñu ko waxee woon ci njalbeen gi ak décret bi nga xam ni Macky Sall def na ko nag, daal di jël gendarmerie. Léegi nag armée bi moo koy boot, ci biir armée bi lay bokk. Loolu nag am na te amul rapport de présentation bi nga xamante ne nii moom moo waroon a wax lii lan moo ko motiver, lan moo ko waral ca dëgg-dëgg ba mu daal di koy jafe. Mi ngi jël itam dogal bi keroog ba ñu falee Diomaye Faye ba ca suba ga di altine 26 mars. Décret boobu nag am nañu ni da koo dëgëral, waaye soppiwut lu rëy a rëy ci ni nga xam ne noonu la doon doxee, ndax armée moo mosoon a yilif gendarmerie. Leeral li Mouhamed Diop.
Gannaaw réforme yu 2006 ak décret 2006 112 bu 3 fan ci weeru février atum 2006, réforme bu atum 2020, réforme beneen ci biir gendarmerie nationale ngir organiser waat haut commandement de la gendarmerie nationale. Réforme bu atum 2020, li ko taxoon jóg bokkoon na ci méngoowaat ak jamono gannaaw bi nga xamee ne am na ay section yu yees. Bokk na ci section bu transport ferroviaire, section maritime ak section des transports aériens. Ñu waroon leen a dugal ci li nga xamee ne mooy montée en puissance bu gendarmerie. Décret 2024 824 bi nga xamee ne njiitu réew mi Macky Sall jël na ko 26 fan ci weeru mars atum 2024, amul rapport de présentation, moo tax jafe na ñu xam dëgg-dëgg li ko tax a jóg. Waaye article 1 bi, li muy firndeel mooy intégration bu gendarmerie ci biir armée nationale ak tamit li nga xamee ne moom mooy taxawaalu gendarmerie ci biir cérémonie militaire yi. Loolee jotoon nañ ko xam ba noppi, ndax li nga xamee ne mooy loi 74 571 bi nga xamee ne mooy organiser armée bi waxoon na ci ba noppi. Li bees kay ci biir décret bi moom mooy day tax rek ñu gën a jox gëdd yenn fonction yi. Waaye tamit comme gendarmerie moo ngi màgg bu baax a baax, am na répartition yoo xam ne ñoo ngi koy amal ci liggéey bi. Décret la boo xam ne 54 articles moom moo ci nekk. Lii yéene bi rek mooy fexe ba joxaat gendarmerie xar kanam bu yees ci wàllum organisation, bu ko defee mu mën a jàkkaarloog menaces yu yees yi.
Loolee nag Bassirou Diomaye Faye lay dajal, muy président bu bees bi nga xam ne ci programme bi li mu mébét mooy jële fi Conseil économique ak Haut Conseil des collectivités territoriales, sakkanale ko xaalis, ndax jàppoon nañ ñoom ci seen programme ni nag duñ ay institution yu amal réew mi njëriñ. Waaye loola mënu koo def li fi ak waa APR jàppale wuñ ko, waa Benno, ndax ñoom seeni député doyul te mënu koo dindi ci décret. Wa ilaa mu xaar ba septembre nga xam ne nag Assemblée nationale dina am 2 at mu soog koo tas, te bu boobaa faaw mu xaar. Mounirou Sy constitutionnaliste la, ñu teewlu ci ay leeralam.
Bu ko peuple bi mënul def par référendum, ñu dem seeti ñi ko fi toogal, muy ndaw askan wi ña nekk ca Assemblée nationale. Parce que institution constitutionnelle, comme niñ koy waxee ci tubaab, ña ko sos jëmmal ko, ñoom rek ñoo ko mën a soppi. Décret nag mbirum président la, du mbirum peuple, du mbirum Assemblée nationale. Kon décret du ko mën ala kulli xaalin.
Mais bu ñu demee Assemblée nationale, président bu bees bi moom amul foofu majorité, ndax dina yomb mu mën ko faa jàlle tam? Moom tamit ñaataa koy jàllale comme loi constitutionnelle la? Deux tiers.
Ci gis-gis nii du yomb. Gis-gis nii du yomb. Li tax muy mën a nekk mooy il faut que ñooñu ca biir ndawal réew mi, ñi toogal pencum réew, pencum ndaw réew mi, ba ñu toog xam ni comme kii dañu ko fal ak politique bu bees, te ñoom ay démocrate lañ, ay républicain lañ, ñu topp ko ci bëgg-bëggam. Mais buñ ko deful, loolu du mën a sotti fii ak ñu dissoudre Assemblée nationale, te Sénégal gépp xam nañ ni mënul a nekk fii ak septembre. Les deux tiers ñoo ko war a voté, wala ñuy wax trois cinquièmes ci majorité. Te defe naa ni boo xoolee, bu ñu jëlee ñi gagné ni ñu bindoo ci Assemblée nationale, duñ ko xaw a mate.
Moo tax lu yooyu bu faralee di am, Assemblée nationale da day nangu pour gunge ko ci politique bi mu bëgg. Te loolu amoon na fi, xëy na ñu dawale noonu. Lu bu ko mënul rek day xaar ba ñu dissoudre Assemblée nationale, ba ñu amaat majorité bu bees.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Doxub ñaxtu boo xamante ne ni nag bëgg kaaraange moo ko waral, waa Cap Skirring ca commune bu Diembéring ca Ziguinchor, ngeen baal ma, ca Ziguinchor, ñoom ñoo ko doon amal. Li ñuy ñaawlu mooy ñàkk kaaraange gi kon foofee ca station balnéaire ba, ndax dañoo nemmeeku ni nag nit ñi ñiy faatu ñu ngi tàmbalee bari, ndax ci diirub 3 weer faat nañ foofee lu toll ci 5 nit. Moo tax nag ñu bëgg kilifa yi daal di ci sàkk pexe mu daal di dakk. Ñu fekk ca sunu ndaw Lamine Ba.
Askan wa nga xam ne ma nga yeewoo ci Cap Skirring, jamono ci tiitaange bu rëy lañ dëkkee, ndaxte 3 weer a ngi nii ñàkkum kaaraange bu fës lañ fa nemmeeku. Ci diiru 3 weer yooyee am na juróom doomu aadama yi nga xam nag faat nañu seeni bakkan ci ñàkkum kaaraange googee. Askan wi wàcc ci tali bi nag wañe naqar wi nga xam ne amee nañ ko, ñu bëgg nag loolu mu dàkk. Mamadou Julde Diallo moom mooy jiite ndaw yi yeewoo ci Cap Skirring.
Gis nañu suñu dëkk bi, insécurité bi jéggi na dayoo, insécurité bi ëpp nañu loxo. Léegi jeunesse bi, suñu paa yi, suñu yaay yi, ñu taxaw temm, ñu ne plus jamais ça. Donc loolu moo waral tey marche bi Cap Skirring yëpp gën a si pour ñu xeex ko.
Situation bu metti boobu nag tax askan wi nga xam ne mu nga yeewoo ci Cap Skirring di sàkku ci kilifa yu bees yi ñu fexe ba jàppale leen ci yenn ci ay xeetu doléance yi nga xam ne yàgg nañ ko yëkkati di ko jébbal kilifa yi.
Base militaire bi na dellu si Cap Skirring parce que gis nañu seen njëriñ. Bëgg nañu ñu renforcer gendarmerie parce que dëkk bi léegi dafa gën a mag. Éclairage bi tamit, parce que gis nañu dëkk bi.
Fexe it ba taxawal li nga xam ne moo di base navale bu Cap Skirring ci quai de pêche ba ngir xeex lépp li nga xam ne ñàkkum kaaraange la bi nga xam ne mu ngay jóge ci biir géej bi. Loolu tamit askan wi yeewoo ci Cap Skirring nee nañu bëgg nañu gaaw taxaw ci.
Bëgg nañu ñu renforcer base marine mu ñëw, parce que dañuy gis ni tefes yoon la bu nga xamante ne dugg ak gën bi doo xam ban façon nit mooy dugg ci dëkk bi. Bëgg nañu xam dëkk bi, ku fi dugg ñu xam kii kan la, yow yaay kan, foo bayee ko, dëkk bi am jàmm.
Waaye nag file kilifa yi bees yi di fexe ngir jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xam ne tudd nañ ko. Askan wa yeewoo ci Cap Skirring nag nee nañu fas nañu yéene taxawal li nga xam ne moo di ay brigade locale de surveillance ngir aar askan wa nga xam ne mu ngi fa yeewoo. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Meneen mer, merum association commerçant karo yi, ñoom ñooy jaay karo yi. Li leen merloo nag mooy douane dafa yokk nag li ñuy dédouaner conteneuru karo boobu, ba tax ñu ni duñu déclarer altine yi di ñëw ngir nag tàmbalee ko ab xeex, ndax yokk nañ ci 1 500 000 la ñu wax nag ci li ñuy génnee kon conteneur bi, te day jéggi dayo. Salamata Ousmane Diallo ci seen ndaje mi.
Mbetteel ak ñàkk kontaan lañu daal di àndal. Association bi ëmb jaaykatu karo yi fii ci Sénégal di daal di joxe seen benn mot d'ordre: bu benn carreleur déclaré li nga xam ne moo di conteneur am. Fallou Ndiaye moom moo yor seen kàddu.
Kon nag ñi ngi wax jaaykati karo yëpp, bu subaa bu kenn déclaré sa conteneur. Nañu xoolaat mbir yi bu baax a baax a baax, xam ne kon lii am na sabotage bu ci am. Ñun loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg.
Ndogal li ñu jël nag dara waralu ko lu dul ab këyit boo xam ni douane da ko daal di génne ngir yëgal leen ni dañuy daal di yokk li nga xam ni moom moo di tarif douanier yi. Li ni mel nag nekk loo xamante ni si ni ñoom association bi ànduñu ci benn yoon te noppiwuñu ngir daal di sàmmonte ak bileeg ndogal.
Mënuñoo nangu la douane sénégalaise ñëw fii yokk douane bi. Avant tout, au moins dañoo war a yëgal, mais lu gën a yëm mooy augmentation bi duñu arrangé parce que dafa cher, dafa bëri. Auparavant dañu doon fay 1 million, mais fu mu toll nii dañuy fay bay 1 million 700, donc le tout fera 2 millions 700. Loolu fan lañ koy jëmee?
Ci loolee sax nag la ñuy daal di woo gouvernement bu yees bi mu daal di annuler note bi nga xamante ni si ni waa douane génne nañu ko.
Di interpeller bu baax gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, na ko bu ñëwee nañu gestu ñu jaaykatu karo yi. Sonn nañ. 1 million bi ñuy fay nii donc waruñu koo fay, ndax dañ koo xeex a xeex a xeex ba sonn, dañ koo war a wàññiwaat. Kon nag li ñu war a def mooy ñu delloowaat mbir mi fa mu nekkoon. Te it duñ nangu itam nag directeur douane bii fi nekk di ñu appliquer loolu. Loolu moom na ko ñëpp xam.
Ngir xaarandi nag gouvernement bu Sénégal daal di àddu ci li ni mel, douane sénégalaise fan yi nag moom dina nekk ci ak situation bu délicate boo xam ni ndax benn importateur karo fi mu nekk nii fas yéenewul déclaré conteneur yi nga xam ni am nañ ko ca port ba. Salamatu Suma Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Dem ba Tëngéej, foofe transporteur ya ñoom nag ñooy yëkkati seen kàddu jëmee ci nopp président bu bees bi, Bassirou Diomaye Faye. Ñu bëgg nag mu yeesalaat parc automobile bi, daal di dakkal nag li nga xam ni mooy mesure bi fi Macky Sall di bàyyi Bu minuwee, transport en commun yëpp benn dootul daw. Bokk na ci nag seeni jafe-jafe yi nga xam ne fi mu ne nii daal jàpp na ni ñooy yi gën a tar. Dañ ciy déglu kii di Abdourahmane Fall, président wu GIE Dekkal Transport, ànd Dekkal Transport, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Dañu bëgg mu gunge ñu. Xëy na nag lépp xaju fi pour ñu waxtaanee ko, mais dinañ ci tudd ay grandes lignes, bàyyi ko moom bu dalee ak jàmm, bu toogee ba fal son ministère, xëy na suñu tutelle dinañu woo ñu mën a waxtaan si lan mooy jafe-jafe yi. Waaye daal boobu muy renouvellement parc bi, ñaareel bi muy paiement électronique bi nga xam ne xew na fi. Ñun de d'accord nañ si système bi, waaye niñ koy doxalee moo baaxul. Fond bi si nekk nag te ñu bëgg ñu xoolaat ko, mooy dañu bëgg a ñaan état moom mu woo les acteurs, ñu bokk toog ñu waxtaan si. Xëy na bu ku nekk indee xalaatam, dinañu xool si formule boobu nan la gënee ñu dem si. Muy ñaareel bi. Ñetteel bi muy contrôle routier bi nga xam ne metti na si le transport. Ba tey ñun ñi nga xam ne tey ñun ñuy lebal ay oto, ñuy leb oto yi sax pour fay oto yi metti. Bëgg nañu kon état moom mu bàyyiwaat xel pour contrôle routier yi, muy montage yu jege ñooy yu taxatloo yi, chauffeur mënatul am jàmm fenn. Bu ñu sañoon loolu mu bokk ci point bi nga xam ne nii dañ ci wax. Kon dafa am loo xam ne tey jii xëy na dañ ci doon jël rek ay point di wax ne secteur bi transport dafa bokk ci développement pays moom ak commerce. Kon boo ci bàyyi mu sooxe, mu indi jafe-jafe. Tey train de vie bi sénégalais yi di dunde metti na, mais man dama jàpp ne ñaari négligence yooyu ñu indi foofu, muy le commerce ak le transport, moo tax jafe-jafe réew mi bari.
Ñu wéy ci biir xabaar yi ak mouvement dooleel transport. Moom nag nee na mu ak kon mouvement dooleel transport ak seen njiit di Mamadou Seck, li mu bëgg nag mooy président Bassirou Faye nee nañu nag xeex corruption ni mu ko waxee, rawatina ci wàllu transport bi, ndax day indi nag ay jafe-jafe yu bëri. Mouvement bi nag amaloon am ndaje tey jii nag ci ngoon. Dañ ciy déglu kon Mamadou Seck ci ndaje mi nga xam ni moom lañ doon amal ak Khoudia Dia.
Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu koy remercier bu baax ci kàddu yi nga xam ne jëkk na ko yëkkati jëmale ko ci wàllu corruption, wax ne dina xeex corruption ci kaw ba ci suuf. Ci loolu nag gën a dolli suñu yaakaar, ndax jàpp nañ ne secteur transport kenn mënu koo assainir te xeexoo corruption, kenn mënu koo réguler te xeexoo corruption. Loolu nag moo tax bi ñu déggee kàddu yi ñu am yaakaar bu baax ci fii ñu jëm ci suñu kanam. Li ñuy xaar ci gouvernement bees bi rek mooy mu, ni nga ko waxee, mu soulager sénégalais yi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee, mais en particulier le secteur du transport. Te li ci gën a jàmp mooy lu jëm ci wàllu mutation yi nga xam ne jafe-jafe yu bëri acteur transport yi am nañ ko ci jëm ci wàllu mutation oto yi, ñu gën koo woyafal. Lu jëm aussi ci wàllu visite technique aussi, ñu ci am ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri. Loolu yëpp wax dëgg yàlla ay jafe-jafe la, ay contraintes administratives yoo xam ne tey ñu ngi jànkoonteeg moom. Loolu ñu ngi koy xaaree gouvernement bi te niñ ci am yaakaar bu baax.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ba léegi ak transport, waaye bi la yoon transport géej gi ak jàmbooñ mi nga xam ni ci ngoon la départ Ndakaaru, war a wuti nag Ziguinchor, war fay yegg suba ak jàmm. Waaye day essayé rek, du yab nit, du yab marchandise. Fii ki fan nag la ñuy tàmbaliwaat dem beek dikk bi. Li yàgg gi mu yàgg a toog nag moo waral loolu, waaye yàgg gi mu yàgg a toog naqari woon na ay nit ba ñu jógoon def pétition sax. Ku ci mel ni Xavier Diatta, moom mi nga xamante ne nii moo tàmbali woon pétition boobu ba ay junni junni nit d'accordoon ci li mu wax. Waaye nee na daal seen demaat bu yees bi moom àndu ceeg benn cawarte. Kilifa yu bees yi ñu fal nag, ñoom ñoo war a xool nu ñuy lijjantee mbir mi définitivement. Mamadou Sy.
Bato bii di Jàmboñ dinañ ko dugalaat ci ndox mi ngir mu amal ab test. Moom mi war a dem ba Ziguinchor. Service Consortium sénégalais d'activité maritime du COSAMA fas yéene teg ay matukaay ngir rek liaison bi mun a dooraat. Waaye Xavier Diatta, bokk ci ñi taxawal pétition ngir bato yi mun a dawaat digganteeg Dakar ak Ziguinchor, gëmul lu ni mel. Moom mi gis ni autorité yu bees yi war nañu gaaw jël ci ay matukaay.
Ñu ne dañuy def ay test. Test yi mën na baax comme test yi mën na bon. Bu boobaa nu ñuy def COSAMA daal, COSAMA monopole bu leen état bi jox, faudrait ñu casser monopole boobu, ñu bàyyi ñeneen ñoo xamante ne am nañu jumtukaay ne dañuy nangu daw ci ligne boobu, ñu may leen chance boobu ñu kii, parce que ñun sonn nañu. Les nouvelles autorités yu ñëw la, je suis à peu près certain que dinañu jël yeneen mesures yoo xamante ne pour que ligne boobu boo xam ne depuis 1930 mu ngi law, mu continuer def le service public boo xamante ne du comme lañu mën xaar.
10 weer yi nii ay opérateur économique ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe, famille yu bëri itam seeni mbir daal di taxaw gannaaw Bu ñu téye bateau yi.
Ñu yore COSAMA dañu xamul ne ligne boobu lu sérieux la. Bateau boobu mooy dundal ay Sénégalais te bëri nañu trop. Depuis 10 mois boo demee port Ziguinchor nga gis port bi dafa dee, alors que amoon na ñoo xam ne ñu fa doon liggéey. Léegi mënatuñu faj seen doom yi, mënatuñu jox seen doom yi ñu lekk, mënatuñu dem fenn. Il faudrait ñu xam ne ligne boobu elle est vitale, lu important la ci koom-koom mu Sénégal, di important particulièrement ci koom-koom mu Casamance.
Liaison maritime Dakar Ziguinchor war a dooraat, usager yu bari di ko xaarandi. 10 weer ngi nii bateau yi dawuñu.
Yem foofu gannaaw 15 minute bi mu tegoo ci 9 waxtu. Fàttali li ci gënoon a fes muy décret bi Macky Sall jël dugal léegi gendarmerie ci biir armée bi te amul rapport de présentation buy leeral li ko waral ca dëgg-dëgg.